Noonu waa Parcelles dar ko, ñoom Franc Mbeur, Parcelle 1 ba 26 ndeysaan. Mi ngi noonu dugg ci open press bi moom Belende. Ndeysaan, Belende Junior a ngi noonu wala Belende numéro 2 mi ngi noonu ànd ak Franc Mbeur bu Parcelles ndeysaan. Belende ngi noonu ndeysaan, doomu Parcelles la, 1 ba 26 ñoo koy topp ndeysaan. Dimanche la war a bëre journée Petit Production ca arène nationale. Ndeysaan, Bécaye ngi noonu dugg si na. Bécaye ngi noonu ànd ak Franc. Ndeysaan, ñi ñoo ànd ak Belende. Siko yaa ngi noonu, supporter ami muy waaj dimanche le 18 février, arène nationale, journée Petit Production. Belende doomu Parcelle bi ndeysaan, 1 ba 26 ñu ngi ci ginnaawam. Ndeysaan. Ndeysaan, Belende ngi noonu ak supporter yi ak xarit yi ak soppe yi. Doomu Parcelles la. Franc ngi noonu ndeysaan, Franc mbër moom it doomu Parcelles la.
Dañu ko fama woo bëgg naa, fama woo bëgg naa, bëgg naa la nga jege si ma.
Ndeysaan, ambiance baa ngi noonu. Belende doomu Parcelles la, 1 ba 26. Bécaye ñëw na dooleel ko, Franc mbër ñëw na ndeysaan, ambiance. Bécaye ngi noonu ndeysaan, belle ambiance, chorégraphie. Bécaye doomu Parcelles la ndeysaan. Ndeysaan, doucement ngi noonu. Mbokki Jàmmaarloo TV, abonné leen, bës tous cloche notification bi. Belende numéro 2 Ndeysaan.
Teewee ci open press. Open press kan ñu ne Blindé Junior mi ngi war a bëree le dimanche 18 février 2024, ce sera à l'arène nationale Ibou Sène. Petit Production moom moo woote. Petit moom moo jël boole kii di Blindé Junior ak kii di kan ngay bëreel, Bébé Dégol. Bébé Dégol bu ngoy moom lay bëreel. Sama gars yi, waajal leen loolu. Tey nag instant bi ñëw nañ teewee open press bi. Sa waay def na li muy def, door na gauche droite, talonné, waaw, bàkku na bàkk bu neex, chorégraphie. Instant bi ñu war a séq ak moom question réponse. Mbër, maa lay ziar.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, bisimilah, alhamdulilah, ni wàlle Yàlla, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si sang bi, sang-sang yi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di bëggee ñëpp parcelle ñun 1 ba 26, di ziar sama waa dëkk, waa Ndiané Gunjaan, di ziar champion yi ñëw fii yëpp, ku si mel ni ñoom Bekaay, ñoom Arbouri, ñoom Ndigal, Baye Fall yi ñëw fii nii yëpp, ñoom Brise, ñoom Mot Jigo, bépp champion bu ñëw fii rek, ñoom général, ñoom Mbacke Sène, ñoom Fra Mbër, xam nga, ñoom Mbool, di ziar champion yëpp, di bëggee mafia bi it, sama Baye Fall yi, ñoom Alsar, ñoom Aliou Sène, ñoom John, xam nga, gaa yëpp, ñoom Xaadim Fay, gulim rek juum, barke maam Seera Fall, ndax bu suba ba léegi tooguñu, xam nga, ñoom Zonas, gaa yëpp daal, di nuyu ñoom waa Pàcc Sobrim, ñoom Aliou Pata, ñoom Laay, xam nga, di bëggee Baye Fall yi nekk Pàcc Sobrim bi yëpp daal, ku lim rek juum, ñoom Jibi Sey, gaa yëpp di leen ziare. Suba ba léegi Baye Fall yëpp ngi si, waaw.
Loolooy nuyoo bi.
Waa marché église nga, ñoom ñëpp teew nañ, ñoom it, ñoom Zigi, ñoom Amar Ndiaye, gaa yi yëpp daal, ku lim rek juum.
Dawal ko saret yi.
Waaw, mafia Ali Kor bi la, mafia Ali Kor bi, boo bañee rek xiir gi da lay dal.
Ñu ngi noonu.
Mafia faxas bi nag moo nga fa, waa Géem ñoo nga fa, waa Jàmbaari, waa frontière, waa firi bàcc bi, bu nu firee rek dañuy bàcc amiskat bi nag moo nga fa.
Kan nga nar a bàcc? Yaa ngi war a jàkkaarloo ak Bébé Dégol, Bébé Dégol bu Ngoy, Bébé Dégol bu Bawal, le Bawal Bawal moom nga war a jàkkaarlool le dimanche 18 février à l'arène nationale. Bébé Dégol ngay jàkkaarlool, est-ce que di nga bàcc?
Waaw, Bébé Dégol naa ko ne mu siggi ndigaale moom ak ay mbokam. Kooku jàll nañ ko bu yàgg. Nice.
Luy loolu?
Ko da nga koy gemba gem li si ginnaawam. Ñun baaxuñu si bébé. Góor gu dëgër sax baaxuñu si moom, waxuma la bébé. Góor.
Bébé Dégol der la, Bébé Dégol bërekat la. Boo ko xamul laaj ma, ma wax la fan la jaar.
Waa ma loo dëgër dëgër jooy, bés ba lu mu dëgër dëgër jooy. Bele na bele na du bënn du fëq. Noonu la fa taajoo nag.
Blindé, ma xam la benn affaire. Bébé Dégol, gis nga boy bi ñu naan Boucher, Boucher numéro 2, adversaire bu mu jàpp dala na xajal ma ma jàll, ñëpp dalee na daan. Benn mbër la amee victoire par point, mënu koo daan, muy Dégol. Bébé Dégol mi ngay bëreel, moom kese la Boucher Ketchup numéro 2 bëreel, mënul fexe ba daan ko. Am na ndam ci kawam, mais par avertissement la amee ndam ci kawam. Est-ce que xam nga loolu? Daan ko dafa jafe moom Bébé Dégol.
Man ko am si waa ko, kooku tàngul ñàngul, tàngul ñàngul. Ñun ku ma bëreel Babs VIP bi moo ko ëpp doole fuuf, aller retour, te kooku mënuma daan.
Ci ban combat nga jóge nii?
Si ban combat laa jóge? Surtout Gaynde laa jóge.
Surtout Gaynde.
Waaw.
Moom nga mujjee bëreel à l'arène nationale, daan ko.
Daan ko.
Moom mu jóge ci Bébé Dégol, jóge ci kan? Cité Torodo, su ma jugul fa la bëre, fa la jóge.
Waaw, Cité Doore fa la jóge.
Torodo la mujjee daan.
Waaw.
Daan ko jël bu rëy.
Waaw.
Instant bi ngeen war a croiser, est-ce que pare nga?
Yàgg na, bu xaayee rek ñor na, bu yéexee rek fàcce. Ñor ñun ñor ñu kii ñu de, ñu ñoo ñor tabbi nga sami rotaluñu. Naas na.
Yaa wax loolu.
Maa wax loolu. Kooku benn ongle la, du matul seex jooy.
D'accord.
Bu bañee booy dama ko matu ko peel la. Da ko jëlee booy. Waaw, ma fi Ali Kor bi laa jox ñu peele ko. Di bëgg na sama booy asiko yi.
Maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, bàyyi bàyyi ba fin nga bëggee ñëpp. Préparation combat bi, entraînement yi nan la demee?
Waaw, entraînement yi chaque jour ñooy dóor suñu trois séances. Instant yi wàññi nañ, ñooy dóor benn. Ndax buñ xëyee nii damay dugg maaro mu bëjëg maa ma ñëwee Bakary Dem Sall Bakary guddi maa ngoon maa ngi 5 heures maa ngi écurie bi.
Écurie ban la?
Écurie Grand Médine Mbooloo.
Grand Médine Mbooloo.
Waaw.
Grand Médine Mbooloo, boo ne Grand Médine Mbooloo, xel yi dem ci Bécaye, xel yi dem ci Albouri, xel yi dem ci coach ñoom coach Kaana ak ñoom ñooñu noonu fa ngay entraîné.
Waaw.
Waajal nga ba instant bi, sentir nga ni nii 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 pare nga.
Yàgg na, kii bu xaayee rek ñor na. Kii nii xoolal, moom moo laa moom moo la gën a xam ne seet fu mu dal baaxul.
Bu arbitre sifflé génn seen diggante, arbitre sifflé génn seen diggante, mu ne la kaa ñu bëree, looy def?
Ma ne ko yow fu dëgër nga dal, man mooy loole, man arbitre bu ne président sa kaw.
Bu la woowee ci bëree, looy def?
Eh, kii benn benn kuccoon la laa la wax, matul gullu. Booy laa koy jooñu gullu ko nga naa ma xiir.
Noonu la fa demee. Waa léegi bu arbitre sifflé, Bébé De Gaulle ne la Blindé, nga ne ko naam, mu ne la kaay ñu xeex, na étincelle yi tàkk, kaay ñu dóorante tell tell, looy def?
Maa gën a ñeme lu metti. Man ko woo si jixaat da ngay waaye wax man damay xare ba sa badar bokkuñu si am lu ñuy jixaade, moom ñemewul lu metti.
Dimanche 18 février 2024, Petit Production moo organisé.
Xeex ak man ma dóor ko mu daanu.
Dégguma.
Bu taxee xeex ak man ma dóor ko mu daanu.
Waa léegi daan Bébé De Gaulle, daan Bébé De Gaulle, fan la la mën a yóbbu?
Waaw, fu ma mën a yóbbu bëri na. Mbëri mag yi nañ waaw war nañ ñëw, ñu ne ñoom kirigo ñoom ñëpp ay combat la. Ñu nag ñoom Lora combat la plateau bu ñëwee ma may ko sens, defal leen jóge moog Lora yëpp si defal leen jóge.
Kon yow da nga jàpp ne instant bi Bébé De Gaulle dugal nga ko sa palmarès ba pare?
Yàgg na.
Géem nga ko ba pare?
Ñor na.
Est-ce que xam nga ne du yomb?
Du yomb, waaw, ñun lu yomb leen bëgg rek.
Bébé De Gaulle mi ma gis keroog arène nationale, damaa romb ni mu ne ma grand bi, grand bi déplacé wu daw ñëw nuyu ma, mais bi ma séenee booy bi ni mu njaabee comme ça, dama xam ne kii, ah non, booy bi pare na de. Bébé De Gaulle, il est prêt.
Ñun njaab jaaxaluñu. Balaa ngay xam ne njaab jaaxaluñu na ana na kii kalaami sikar anaconda di baax ba xam ndax njaab jaaxal nañu.
Waaw, Blindé, Blindé, bu ñu waxantee dëgg, ah nañu waxantee dëgg rek. Blindé, Blindé, am nga bëre bu daan Bébé De Gaulle?
Du ma bëre bëriwu ko, barke maam Seera Fall. Combat bi ma daan, boo seetaane samay combat ak ay combat am du benn. Lu ma daan moom daanu ko.
Li nga daan daanu ko. Ndiaga Sarr, ñëwal ci question. Lépp rafet na. Omar Saliou, Omar Saliou OSTV, ñëwal ci question. Nice. Waaw, kon benn instant, benn instant, combat bi, xam nga instant bi yéen waa Parcelle, yéenay les rois des arènes.
Waaw.
Jamono ji may wax ak yow, waa Parcelle yéen a téye couronne bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Préparation combat bi. Parcelle yéenay les rois des arènes.
Waaw.
Instant bi 100% Parcelle bi mi ngi dox wel wel, mais yow est-ce que sentir nga ci sa bopp? Parce que mës nañ la gis nga am combat, benn mbër bu mag teel di la entraîner, mais instant bii ni may wax ak yow, combat bii nga jëm, est-ce que sentir nga ci 100% Parcelle bi?
Waaw, Parcelle 100% la, ñun direct Parcelle mooy daw suñu yaram. Parcelle la ñuy dund.
Yéen a téye couronne bi.
Ñoo téye couronne bi, ay boy PA leen. Xam nga Parcelle rek la ñuy daw, amuñu daw ñu leneen lu dul Parcelle.
Mbëru Parcelle yi, est-ce que jàpp nañ ci combat bi?
Waaw, mbëri jàpp nañ. Suñu waa écurie chaque jour ñooy si ñoom mbaa gaa yëpp ñooy si contact bi, diñ jàppale si contact bi. Wax dëgg fa Yàlla, man suñu écurie laa entraînement nag, waaye suñu waa écurie, wax dëgg fa Yàlla, chaque jour ñooy jàpp si contact bi.
Open press bi gis nañ fi Bécaye ñëw na teewal la. Gis nañ Albouri ñëw na teewal la. Gis nañ fi Ndigal, ah gis nañ fi Frambeur, gis nañ fi ñoom Mbacke Sène ak ñoom seen ñoom Farbu Jar numéro 2 ak ñoom boo yooyu noonu.
Farbu Jar.
Ce qui veut dire que ne.
Waaw, Farbu Jar numéro 2 ak ñoom Mon Ndiago, ñoom ñëpp ay champion lañ. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di ñaanal sama mafia bu ndaw bi, sama tuut tànk yi, ñoom Ahmed, ñoom Pa Seeni.
Ñoom Jigo gis naa leen fi.
Ñoom Mor Jigo, waaw, di wax sama benn Grand, waaw, ñoom Brice, di wax sama benn gaayen, di ko jàllale Modou, Modou Bass, Modou Diop, moom champion la, damay jàpp si man chaque jour, di ko ñaanal jàmm, di ko wax combat bi moo ngi ñëwaat na dimanche incha Allah.
Brice. Blindé, yow est-ce que am nga mobilisation? Blindé.
Waaw, mobilisation.
Blindé, Petit Production daf la organiser sa combat, mais day xaar ci yéen mobilisation. Est-ce que mobilisation bi, est-ce que pare ngeen?
Waaw, dof yëpp pare nañ, ko fu yëpp pare nañ. Bu bés baa ñooy woo dof yëpp ni ñu wër di Baay Faal yëpp bi ñuy génn, noonu la fa demee. Di woo jàmbaar yëpp, ñoom ñëpp a ngi pare le 18 février incha Allah. Di leen woo, di woo sama gaay yi waa Urdu yi, di leen woo, di woo Modou Tafa Sëñ Abdou Baye Cheikh, xam nga Mamadou sama rakk, di woo Abdou Sène Sine Sall, xam nga Ahmed sama chauffeur, di woo ñëpp daal suñu waa dëkk, di woo ñëpp, ñoom Mbaye Sène, xam nga di woo ñëpp, képp kuy bëggee Blindé Junior maa lay ziare, xam nga di bëggee Baye Fall yëpp daal, di ziare sama papa ju baax Père Ngala, wax dëgg day jàpp si kër yi.
Wooteel benn yoon ñu tëj.
Seydina.
Ñu waajal incha Allah le 18 février à l'arène nationale, Petit Production war a organiser Blindé Junior face à Bébé Dégol. Lan ngay tëjee? Wooteel.
Waaw, maa ngi woo mafia yëpp, mafia Parcelle bi, waa Firi Bàcc ba, waa mafia Alikor bi, waa Soprim, xam nga waa Ambiscade bi, waa Sans Loi, di woo ñëpp, di woo waa Frontière, waa xam nga di woo mafia yëpp, di woo xolal waa Faxas bi, waa mafia terrain bi, di woo jàmbaar yi, di woo urdu bi, di woo waa Njaani ñëpp, di woo waa Njaay sama waa dëkk, di woo xam nga jàmbaar yi, sama baay faal bi moom it day sonn Alsaan, di woo góor yëpp, ñoom Pape, xam nga ñoom sama njaago bi joo moom it Xam nga day sonn njoon jàmbaar la. Di woo Baye Fall yëpp, di woo ñëpp, Sëñ Abdou Modou, xam nga Modou Diop, di ko woo si combat bi bu baax. Ñoom Pierre, sama njaago Pierre, maa ngi koy woo moom it. Sama mooy loolu, moom day sonn sama combat chaque jour. Di woo jàmbaar yëpp ñuy bëggee Blindé Junior 100%. Modou aw ma fayam, barke Sëñ Fallou Mbacké. Boobu ba léegi toogul kiiwul. Di ko wax moom it, Yàlla ko suñu borom fay xolam. Sëñ Abdou, Baye Cheikh, xam nga mama sama rakk, ñoom ñëpp. Di woo Baye Fall yëpp, di woo suñu waa dëkk ñëpp daal, waa Njaan. Bu ma tegee loxo, wóor na Cheikh Modou Kara, bu ma jàppalee, billaay wallaay, ma téye roi des arènes.
Noonu la fa demee.
Barke leeru Alxuraan, bu ma jàppalee ma téye roi des arènes.
Mi ngi noonu, Blindé Junior la woon fii ci Parcelles unité 18, seen open press ñuy waajal le dimanche 18 février 2024 à l'arène nationale. Petit Production moo organisé. Blindé Junior war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Dégol bu Ngoy. Sama gars yi, waajal leen loolu. Bébé Dégol lay bëreel.